Munoo dara, defoo fi dara, defoo fi dara.
En plus ñett laa def. Je te promets, j'en ai fait trois.
Alors Thiané moo ñu doon proposé tey seen rubrique cuisine. Tey ñu utiliser ay produits locaux muy dugub. Ah, te dugub nag ku ko soq mooñ ko tey ko du la jaaxal. Voilà, cere baax na. Donc ayca Thiané, ñëwal nii. Waaw, da ngaa gàtt nag moo tax da
Am na benn artiste bu woy cere. Dugub dugub.
C'est mon cousin Badou Ndiaye.
ngaa gàtt de.
Ah, wax nga dëgg, Badou Ndiaye, mais qu'est-ce qui devient Badou Ndiaye?
Voilà, mën nga taxawee nii.
Il est en Finlande depuis une trentaine d'années, hein.
Waaw, voilà.
Ah ouais?
Donc
Toujours dans la musique.
Oui.
Dembel dafay naan fonde, Père Cheikh Tidiane Tall dafay naan fonde.
Waaw, mais mbaa buñ ko suukaree de du ma ko naan moom.
Ah ah, lu tax nga diabétique wala sukkur diabète nga ciy def yow?
Ah ouais, jabe mën naa ko naan sax.
Voilà, léegi Bijou, alma micro bi s'il te plaît.
Waaw.
Voilà, donc léegi daal araw ñetti façon la, il faut que ñu rappeler waat ko.
Waaw, ba tey.
Allez.
Donc ñetti façon la.
Am na cere, am na laax, am na fonde.
Am na fonde.
Waaw,
D'accord, tey nga toggal ñu fonde.
fonde bi waaw.
D'accord, fonde lu koy tax a neex moom?
Meew lañ ci def, suukar ak soow.
Meew maa ngi ak soow.
Ñu dellu cosaan nag, ñu koy yëngale mbàttu gi, fas yéene ko ko séddale.
Waaw. Ah, mbatt dañ koy yëngalee, séddalee ko ko.
Waaw, duñu jël ko du ñuus.
Ah d'accord, kon da ngay njëkk a def soow bi.
Ana meew bi?
Meew baa ngi nii. Voilà, mu ngi nii.
Meew bi ngay def sotti.
Meew bi ngay def. Ok, bismillah.
Bismillah, da nga naan bismillah. Sama yaay tout le temps laa ko man kii loo boy ne bismillah, lu ne bismillah.
Voilà.
Wax na dëgg de, nga war a lekk bisimilah.
Ah ouais, tout le temps quoi. Buy dugal.
Jullit booy toog sax bisimilah, booy jóg bisimilah, booy ubbi bis loo war a def bisimilah,
Grave. Voilà.
Ngi nii ñu ci def sunu
Donc
booy naan, booy def lépp.
meew di ko yëngal.
fonde neex naa ndekkee, yàlla bu mu am meew mu far. Donc yëngalee nañu ko ak mbatt bi. Mu nii, regardez en même temps. Xam naa ni seen xel a ngi ci.
Duñ ko lekk ba léegi ah.
Ah, mais di ngeen am ñamu bët. Si vous avez envie de fondé, préparez du fondé chez vous, hein. Voilà.
Ah.
Voilà, il faut et puis tonton mag amul tey la sama anniversaire, man la ñu yow la ñu war a jox fonde bi, amul yooyu yëpp. Léegi nag fonde li gën mooy ngeen arawal ko seen bopp, mooy gën a neex. Ah, mooy gën a neex. Voilà, après nga sotti ci sow bi.
Yaa nekk seen chauffeur.
Te sow pire la en plus nga ñu indil tey.
Waaw, soo fii de laa leen andi.
Ah waay, ndeef a ngi waay, ndeef.
Luy def.
Ndeef mooy fonde. Undumaan yi ñun undu yi quoi ñuy wax ndeef. Mais ñun ndeef.
Voilà.
Ndefon quoi, ndefon fonde ndeef
Et puis daf
Ok.
ndefon ñu ko daf ko ndeef.
lay téye, Mamar, daf lay téye. Léegi ñu servir juste suñu ñaari invité yi. Voilà. Donc ku ci nekk da ngay am sa mbattu.
Waaye mbattu lañuy lekk.
Ah, mbattu waaw.
Voilà.
Reyul kenn de. Ndeysaan léegi. C'est une cuillère ah. Fii kudd fii la jógee.
Ex.
Voilà.
Ah, kudd inspiré wuñ ko ci kii.
Ex.
Ci mbattu.
Ah, mbattoy maamam bi.
Kuddu cuillère la, yaa ngi dégg ku fi indi cuillère.
Voilà. Ça.
Guitare xalamay maamam bi.
Ah, merci, merci.
Ex.
Piano.
Waaw.
Ex.
Balafon may maamam. Ah, batterie. Ay ñoom tambour ak yooyu seen maam.
Foog ma upp la nga soog a yam.
Ah mais grand, c'est seere ma waay.
Voilà. Alors bi père, yow
Dëgg la, dëgg
Après du dëgg.
beneen sucre nga utiliser, mais dañ la koy tegal nii rek juste pour l'émission, mën nga ñam ci fonde bi, kooku la ñu
Waaw, évidemment.
Billaay billaay, petit sax nee na ma
koy lekkee. Voilà. Alors ñu servir
Mais kon ñi gaw ñu ma.
dëgg la, dëgg la.
benn bi pour Bouba Ndour ndax demande d'explication xaj na ci, beneen bi pour tonton Mac.
yo.
Voilà. Ñun après ñu muñ quoi ba
Ah
Waa grave,
émission bi jeex,
mais way
am problème.
ñu lekk suñu fonde. Donc c'est ça li ñu bëgg rek mooy ngeen di def consommation locale.
ndeef.
Loolu la ñu bëgg ci cuisine bi, ci Yeewu Leen bi. Bi ma tegee ko nii sama kanam di
Di ko enjoy.
ko kurumtu par ndànk. Ça c'est le fondé du jour. Alors dañu bëgg nga wax ñu ku la bëgg a woo pour nga toggal ko ci xew ak yooyu, nu muy def?
Waaw, ma bàyyi fi sama numéro téléphone.
Numéro téléphone ba. Wax ko, wax ko.
Ay ca joxe ko, téyel. Waaw, micro bi bu baax ñu lay dégg. Thiané, Adja Thiané,
Ah.
Orange la.
Eh. Pourquoi man yow?
demal. Waaw,
468 41.
77
468 41.
468 41.
400 4 ñaari 0 400 4
Ah.
77 400 48 61, c'est ça?
0 0. Waaw, voilà,
Waaw.
440.
400 après 48
48
Ah,
61.
61.
400.
Voilà, da ngay togg ay xew ak yooyu noonu yëpp. Kon ñu ngi lay gërëm, mère Thiané, Kontaan nañu.
Pape Cheikh, doo ko laaj sax ndax mun naa araw. Yow nu nga bonee nga xam ne damaa mun rek
Est-ce que Bijou mën na araw?
Bijou man na kay.
moo tax buggoo wax.
Mën naa.
Araw na cere ji, génn ci caakri, génn ci fonde.
Waaw.
C'est moi, c'est moi, c'est moi.
Voilà, léegi damay xool ndax yaay mu ngi seetaan actuellement. Ah voilà, yaay yaay
Seetaan leen rek laay.
yaay booy, yaa ngi toog.
Maa ngi toog.
Ay waay, dégguma yaay fii ndeysaan.
Ah, mbotaan.
Waaw, mbotaan la, mbotaan la yaay.
Mbotaan.
Waa yaay, gis nga ni sa doom araw tey ci Yeewu Leen bi.
Mais maa ngi leen mais sama doom mën na araw, macha Allah.
Munul dara, munul dara, munul dara,
Mën naa, maman dafa soxor.
Non, yàlla bu ko cat dugg.
munul dara.
Njaay, yàlla bu la cat dugg. Bul fàtte ne gaynde Njaay la, Sénégal Njaay.
Amin, amin. Bilaay.
Waaw, sama doomu bopp. Maa ngi nuyu ex, nuyu képp ku nekk ci plateau bi.
Ñu ngi lay nuyu mama.
Waaye nag di nuyu kilifa yi fa toog yëpp. Ah, tonton Cheikh Tidiane Tall, ñu ngi koy nuyu di ko sargal. Ah, di nuyu tamit Dembel ñi fa toog ñëpp ñëpp, macha Allah. Waa ma ne fonde bi du yegg si ak koog bi.
Waaw,
Na yegg si.
Mais fonde bi foofu si.
mu yegg si.
Waa day yegg.
Xool, xaaral may mën a indi, mooy yóbbul ko léegi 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 gaaw.
May sama sët la.
Alors damay yónnee may mën a mu indil la ko léegi yaay.
Waa may day ñëw léegi, ma am nu ma ci def.
Voilà, donc na ñëw directement ci sa salon foofu mu indil la ko.
Ah, mais waaw. Et puis may waxaale happy birthday sama doom.
Waaw, tonton Mag.
Tamit tonton Mag. Loo wax ci moom am na lu des. Sama doomu biir boobu maa ngi koy nuyu, di nuyu yaayam, di nuyu waajuram.
Ndeysaan, dégguñu bu baax, sarax li ñu ngeen duñu yokkal fii.
Waaw,
Ah, te yàlla tax rek.
tonton Mag yokkal loolu. Sama doom boobu di ko happy birthday, longue vie. Waa Pape, dafa mel ni mbotaan mi tey déggoo ma bu baax de.
Waaw yaay. Waaw, tey xam nga, et puis sama nopp yi léegi baaxatul yaay.
Nopp gar mi la.
Waa ay nopp gar mi la yaay.
Waa day segg lu muy dégg.
Léegi dama bëgg a xam rek ndax may mën a yegg si na fi nga ne.
May mën a dafa war a yegg si en direct jox ma ko xam
Fii nag dafa bëri ay studio de, yow mbaa yaa ngi studio 45.
Ah waa, defe naa ni studio 27 bi la njëkk jaar balaa mu ñëw 45.
Ah ok, d'accord.
Mais Pape Cheikh, xam nga da nga indi cosaan.
Waaw. Waaw.
Ndax soo indi leket, indi kook rek, indi luy law.
Wallahi.
Te xam nga kër gi macha Allah day law.
Day law moos.
Day law, gis naa nag li ngay lebal grand bi pour mu tijji chaîne yépp.
Waaw, lebal naa ko xaalis bu bëri nag.
Non non non, lu neexee ne amul fi may mu naa ngoog. Nànk rek, nànk du metti, may mu naa ngoog.
Waaw, may mun a ñëw na. Ma xool.
May mu naa ngoog, gis nga ni mu koy kiwee. Ah, mu ngi ma fekk tey maa ngi 27, gisoo salon 27, xooloo salon 27 bi.
Yaay, fu mu la fekk nii, 27 wala 45? Fan la la fekk? Ah, 27.
Waaw, xam naa ni tonton mag dina woon léegi salon bu bees bi. Fii 27 la.
Waaw, kon 20 da nga changé.
Waa xam nga 45 mooy rose fuchsia bi.
Waaw.
Waa tey ñu ngi ci 27.
Nuyul ñu ko bu baax.
Yaay, kon fii yaatu na de.
Waaw, ah, loolu ngay wax naan xoolal lii cosaan rek, démb rek ci démb la ñuy dox.
Wallaay, indi kook. Yaay, xanaa gisoo suñuy tameeg suñuy baax.
Fa tabaarakallah, fa tabaarakallah, macha Allah, macha Allah.
Wallaay.
Waa ma ne xaaral ma yekkal lii Camara ji bi Anta Boy.
Waaw. Anta Boy.
Waaw, sama yaay ju baax jooju nga xamante ne moo tax dofuñu.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Yaa ziyaar naa la yaa xaja Camara ji bi Anta Boy.
Jërëjëf.
Kon Baye Seex, xam nga tey dañuy dem nag ci fiiraange ak li bon ci fiiraange yépp ci semaine bi, ci fiiraange, jalousie.
Anta Boy. Waa yaay. Waaw. Gisoo tey l'observateur bi?
Ah,
Defe naa fiiraangee tax sax kooku dafa sànni, dafa dagg tuñu sotti ko acide xaw ma
Sotti ko acide en plus.
sotti ko acide yu bon yooyu laa bëgg mu jóge fi.
lan. Oh.
Waaye fiiraange daal ñàkk wóolu sa bopp la rek.
Kese kese ak ñàkk doyloog ñàkk ami fier.
Mais dégg naa ñu naan ku bëgg fiir.
Déedéet, waaye ak bëgg ba.
Ah.
Waaw.
Laaj ma lu ma lay tasal ci semaine bii, nu ñuy bëggee, nu ñuy fiiree, ak fan la fiiraange yem, ak fan la soxor tàmbalee.
Waaw.
Mais ma yaay, yéen fiiraange yi soxor la de.
Ah, waaw, loolu laa la wax, fiiraange dafa am fu mu yem.
Ah, soxoran ca ginnaaw fiiraange bu ëpp de.
Soxor ñëw ak iññati ak iñañañi.
Ak ñàkk gëm yàlla.
Ak ñàkk gëm yàlla.
Waaw, ak ëñ ëñ.
Dëgg la.
D'accord, kon yaay ñu bàyyi la ba ci kanam.
Ok, à tout à l'heure.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Bisous, bisous à tout le monde.
Jërëjëf Adja Degen Chimère, dinañu àndandoo ak moom. Merci beaucoup Thiané, kontaan nañu. Ah, boo demee nga nuyul ma Fat Kourou.
Dina ko dégg.
Fu mu dëkk moom?
Waaw, ak waa Grand Dakar.
Ak waa
Ah,
Grand Dakar
Grand Dakar,
waa Grand Dakar, waa
dëkk.
Robinet Lawbe.
Robinet Lawbe.
Robinet Lawbe, waaw. Sama dama am na groupe maire Lawbe.
Ah, aji lawbe am na benn lawbe bu la xam, aji la tudd, mi ngi fii ci pot aji mu ne ma ah.
Ah, ay ñoom Fatou Bayo, ah, ay Mariama Bayo. Aji man Lawbe laa léegi, wañ laa sant. Amat Sam wañ mooy sama baay. Wañ gala wandaak Demba Lab Siro buubu.
Yannu nga.
Ah, merci beaucoup, kontaan nañu.
Déggal loolu.
Et puis il faut ma boole la ci sama cellule bi, fekkee ma ci boole, ah, parce que dégg naa politicienne bu mag nga. Merci, ñu ngi gërëm tam sa borom kër parce que démb jàpp na ci, woote na moom di ku baax, waaye yow it kenn gënu la. Merci beaucoup Thiané. Et puis voilà, donc fondé baa ngi nii, ku ci bëgg mën nga ko togg. Lii dañu koy teg suñu wet comme ça di ko séddoo suñu biir. Merci beaucoup, kontaan nañu.